Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, Muhammad ibn Abdillah wa xayri xalqillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Summa amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa groupe Ashabab Daara Omar ibn al-Khattab, maa ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey di altine, ñu fas yéene ñëw continuer ak yéen darsu yi ci téere bi nga xam ne mooy diwaanu sayrul qalbi bi madxil Mustafa al xibbi ila xadrati rabbi, te Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bind ko di woy soppeem bi muy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bul fàtte ne ba léegi rek dañuñ di nekk ci li nga xam ne mooy xarful jiim, muy jamaata wajudan haybatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala. Te bul fàtte ne waxoon naa la ci darsu bi weesu ne Baay Ñas radiyallahu anhu dina tudd ay barab yu bari, dina tudd ay dëkk yu bari, di wax ay jaaruwaayam foofu noonu, waaye dara taxut koo jóg lu duhul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que ilayka wa illa fa rakaibu lam tashir lisaaniya talqun fiika wal kullu nuwuma. Tudd na Belgique bi, tudd Xaaxira, tudd London, tudd Beyrouth, tudd Siin, tudd Karachi yi nga xam ne tàgg na leen ne ñooñ ñooy sama ñooñ soppe, te ñoom dimbale nañ diine ji ci jëf, waaye nag jàpp nañ ci buum ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mag ak ndaw, góor ak jigéen, moom mooy waa Karachi. Kon su ko defee moo tax Baay Ñas radiyallaahu anhu ne ñi continué ci darsu yi rek. Bàyyi na bi daari ulumi diini adraktu nuzhati faqad shayadan majdan yafuuqu maqaala. Bàyyi na bi daari ulumi diini, ca daaru ulumu diin place la ba tey, adraktu laa jotee nuzhati sama sigire, mooy suma mbégte. Faqad shayadat yëkkati na mu majdan ak tedd nga goo xam ne yafuuqu dana mu kawe sax maqaala ay wax. Ne na ci place bu ñuy wax daari ulumu diin fa laa jotee suma sigire, sama mbégte. Kon place la boo xam ne am na lu ko fa dab loo xam ne ak mbégte la. Mu ne ci place boobu sax la yëkkatee ak tedd nga goo xam ne kawe na sax ay wax, nit bu ko bëggee wax sax du ko mën a wax. Ngir lan? Lu ko waral rek mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na li markazi inaamil ilahi tashawuqi faqad shaada majdan is ataaha majaala. Bàyyi na li markazi inaamil ilahi, maanaam place la ba tey ci place yi, comme ni nga xamee ne daare ulumi diin place la. Tasawuqi suma cofeel mooy suma namm. Faqad shaada yëkkati na majdan ak tedd nga is ataaha ba mayee sax majaala ak lef sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na bi laahoora bil hindil qadimi imaaratun masiri ilal mawla wa jalla jalala. Bàyyi na bi laahoora ca laahoora bil hindil qadimi ci hind gu yàgg imaaratun ak dund goo xam ne masiri suma dox ilal mawla jëm ci borom bi wa jalla te màgg na jalaala ak màgg. Comme ni ma la ko waxee rek, laahoor ci hind gu yàgg la nekk, ci hind gu yàgg la nekk. Daara ulumu diin barab la, markazu inaami ilaahi barab la, comme ni nga xamee ne Belgique ak ay Qahira yëpp ay réew lañ, waaye dégg nga de yii ay barab la, waaye yooyu yëpp taxul koo jóg, waaye li ko tax a jóg rek mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na li hankuuka min bankuuka jaa qadimukum yuwaali laka al asfaara wa huwa ataala. Li hankuuka ñeexal na hankuuka, wala li hankuuka maa ngi ci hankuuka min bankuuka, bàyyeekoo dëkk bu ñuy réew mu ñuy wax bankuuka. Maa ngi nii hankuuk, waaye maa ngi bàyyeekoo dëkk bu ñuy wax bankuuk. Waa hankuuk nag wala waa hankuuk jaa a dikk na nag xadimakum seen liggéeykat, mooy mbindaanab yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Yuwaali mu ngi méngoo lakk ñeexal la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al asfaara ay tukki, te waxuwa moom sax ataala aji guddal la tukki. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nii hankuuka bàyyeekoo bankuuka, waaye nag yéen waa hankuuka seen liggéeykat bi dikk na, mooy mbindaalu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi méngoo ay tukki, waaye kenn warulul ko ku duhul yow. Te sa dégg nga de sa mbindaan bi nii koo xam ne ku guddal tukki la. Am na tukki moo xam ne dafa dem ba sori, mu ngi wax naan gàmmu jot, mu ngi wax naan wa Kawlaxu taddaw xat abanta rihaala, Kawlax mu may xool naan ma sa sori, sa tukki mi sori na. Kon bàyyi ñu sax de laanu fu nekk la daan dugg ci àdduna bi. Xam nga réew yi nii dégg nga de ñi koy dégg sax bëriwul, ay hankuuka ak bankuuka, waaye lu ko waral rek mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na bi faariqi sabrin qad ataa mutatafilan fa xaqiq rajaa abdin raaka manaala. Bàyyi na bi faariqi sabrin ànd ak muñ gu jeex nag, qad ataa dikkal na la, dikk na yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mutatafilan mu di aji xaaraanu la. Maa ngi ñëw waaye ànd naag muñ gu jeex, waaye maa ngi lay xaaraanu di la nunguru yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moom wax na ko ne ilaa xayri xayril xalqi Lan atamallaqa, ku dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Baay Ñas radiyallahu anhu du ma la nunguru. Ndunguru mooy topp nit ki di ko neexal, di ko bàkk, di ko kañ. Waaye yonentu Yàlla Baay nag ku muy nunguru rek mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku duhul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, Baay dégg nga de, du la nunguru. Waaye nag kuy nunguru yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa xëy, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy séddale, Allahul mu'ti wa ana al qasimu, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nag ne ko fa xaqiq, Yàlla na nga dëggal waaye, wala fa xaqiq, na nga dëggal, rajaa abdin, yaakaar ak jaam boo xam ne raaka, gis na la, mën naa laa say may. Dégg nga de, yow yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, na nga dëggal yaakaar ak jaam boo xam ne gis na say may, te képp ku xam yow yaa ko may yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon na nga may, dégg nga de, sa liggéeykat bi, wala na nga may yow sa jaam bi. Mu ngi koy ñaan Yàlla, waaye mu ngi koy jaaree ci bunta yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na fa fi kulli xayin qad qabatta bi nicmatin ila kulli xayin qad bazalta manala. Bàyyi na fa fi kulli xayin, bépp gàdd, qad qabatta, sotti nga fa, bi nicmatin, ci ay xéwal, yow yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, wala yow Yàlla, parce que ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Ila kulli xayin, jëm ci bépp, dégg nga de, gàdd ba tey, qad basalta, yulli nga fa, manaala, ay may, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gàdd mooy firi quartier, mooy firi koñ. Bàyyi na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bépp koñ rek sotti nga fa ay xéwal, bépp gàdd rek, dégg nga de, sotti nga fa tamit ay may. Waaye man Baay Ñas radiyallaahu anhu maa ngi sàkku, dégg nga de, may yooyu noonu nga may ma ko, mooy fa xaqiq rajaa abdin raaka manala. Bàyyi ne alawtul bihaara azaqiraati wa innani alawtul qura wal mudna bal hal jibaala. Alawtu, bàyyi ne kawe naa, albihaara, géeji, azaqiraati, yedde aji fees bay walwali. Wa inna nii, te naka man, alawtu, kawe naa, alqura, dëkki xàll yi, wal mudduna, ak dëkki wil ya, bal xa bàyyil sax, aljibaala, doji. Bàyyi ne maa ngi kawe géej yi nga xam ne dañoo fees, ma jël bateau wala ma jël gaal dugg ci di xuus. Waaye tamit maa ngi kawe tamit, mooy maa ngi jàggi, maa ngi jaar ci dëkki xàll yi ak dëkki wil yëpp. Waxuma la ak sax doj yi nga xam ne îles yi, dégg nga de, montagne yi, xur yi nga xam ne maa ngi fay jaar. Waaye loolu yëpp li ko waral mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrisu lil jiilil jadidi misaala. Waaye loolu yëpp li ko waral, arumu, maa ngi sàkku nag, ridal baari, ngir màndel ki nga xam ne moo yett nit ñi te mooy Yàlla, li nusrati diinihi, ngir dimbale diinaam ji, wa ubrisu, may feeñal nag, lil jiilil jadidi, ñeexal, dégg nga de, maas gu bees gi, misaala, ñu nekk ay misaal, nekk ay exemplaire ci monde bi. Te loolu, dégg nga de, dëgg la joo xam ne ju wér la, parce que Baye Niass radiyallahu anhu, ay taalibeem, ay doomam, ay sëtam ñi nga xam ne defar na leen, képp koo ci gis rek ak roytoof la ci xam-xam, dégg nga de, ak jikko ju rafet, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu qitaala. Waaye nag mooy ki nga xam ne moo ngi jàggi dëkki xàll yi, di jàggi dëkki wili, di jàggi géej yi. Loolu yëpp mu koy def nag ngir lan? Sàkku sa ngërmande yow Yàlla, ngir dimbale si diine ji, waaye tamit ngir feeñal, dégg nga, maas gu bees gi ñu nekk ay exemplaire la. Waaye jamono boobu ma koy def nag, daifun, aji lompañ laa, alilun, aji feebar laa, muy aji songo, shaibun, aji béjjaaw laa, waaye nag mutahammisun, aji sawar laa. Parce que nit ki loo màggat màggat wala loo sonn sonn, looy feebar feebar, booy def loo bëgg rek, dégg nga de, doo ko yëg. Moo tax bàyyi ne ko daifun, aji lompañ laa, mooy ku néew doole, alilun, aji feebar laa, mu ku songoog, shaibun, aji béjjaaw laa, waaye mutahammisun nag, aji sawar laa, mooy ku xam xamaasa, dégg nga de, ci li ngay def. Waaye loolu yëpp di ko waral li yantura diinan, ngir dimbale diina joo xam ne laa yuridu, du bëgg, xitaala, ak xeex, mooy ak rayante. Parce que diinay lislaam diinay jàmm la, diinay mbokkoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu dem di, dégg nga de, xeex ngir rey nit, waaye tàng bu jógee rek, dégg nga de, ngir défendre la di nga xam ne mooy diine lislaam yi nga xam ne xéeféer yi dañ koo bëgg yàq. Bàyyi nag bëgg indi misaal ci li nga xam ne moom la wax ne diina ji bëggul xeex, mu koy tegtaloo ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li anna nabiyal haasimi yi dëhra ma qada balaa sadda udwanan wa radda dalala. Li anna nabiyal haasimi, ndaxte yenentu haashimi yi te mu namm ci yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, ad dëhra, diirab jamono yépp, ma qada, mostu xare, mostu dem ngir lan xeex wala muy rey ay nit. Balaa li fi nekk kay, sadda, da daan défendre, udwaanan, ay noon, warada, te delloo, dégg nga de, dalaalan, ak réer ak cànkute. Loolu rek moo ko tax a jóg. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam tàng bu jógee pour xeexi rek, pour dem rek xare ji rek, maanaam rey ay nit taxut koo jóg. Waaye li ko tax a jóg mooy défendre diina ji ba nga xam ne du yàqu, duñ ci boole loo xam ne bokkul ci, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla na Yàlla fayal ñu bàyyi radiyallahu anhu ci wayu rafet yi, ci xam-xam bu bëri bu taaru bii nii, ci barke bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee rek dañuy taxaw fi beneen altine. In uridu illa islaha masataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.